Maaleykum, man maa ngi tudd Serigne Fallou Kouaté, di rakku Serigne Matar Kouaté, international sénégalais, champion d'Afrique. Waaw, wax ne sama mag la, sama grand, di sama lépp. Waaw, sama awma kenn ku dul moom, gannaaw moom man la. Kon on est juste deux. Waaw, Yàlla may wér daal, incha Allah.
Tey mu doon champion d'Afrique, ñëw seen kër andi médaille bi, lu ñëpp yàgg a rêvé pour Gorée, nan la la def?
Ah, mbég. Mais looy nit nag, lépp loo gis, loo bëgg rek yow di si xar sa tànku tubéy, après Yàlla dala si fekk si. Moom loolu la opté woon depuis bas âge. Man je l'ai pas opté, opté wu ma loolu. Moom da ngay di suñuy football sax, su ma defee benn action di damay for xeer, nëbbu ma ko, damay for xeer, parce que man dama ne comme moom loolu la bëgg, mu jaar centre Collège Africain Sport Études, jaar école de football Gorée, def lu bëri tey ba Yàlla may ko champion d'Afrique, mu doon le premier Goréen nag bi fi indi champion d'Afrique. Xam nga loolu tamit dafa rëy, loolu dafa rëy, c'est le premier Goréen bu ko fi indi. Waaw, on a eu des champions, am nañ fi ay champions, mais moom c'est le grand champion pour l'instant de Gorée, waaw.
Kon nooy doxee biir Gorée nii?
Ma avec fierté. Xam nga moom dafa ma yàgg fier loo, parce que nit da ngay wax dëgg rek, ku may déglu tamit di nga xam ne dëgg, parce que état moom bi mu fi jógee Aldo Gentina, Gorée bi mu dëkkoon gëmuñu ko woon, nawetaan gëmuñu ko woon. Premier trophée mu ngi ko amee jant bi bu Parcelle unité 10. Loolu xam nga yàgg na, ñoom Gorée gëmuñu ko woon. Après il a fait Gorée 4 ans, ba tey Gorée gëmu ko woon. Après mu dem Tëngéej. En commençant Tëngéej nag la Yàlla di commencé ubbi bunt yi, si la nekkee foofu jour mois d' octobre, homme du match, champion d'Afrique. Kon fa lay génnee jaar noonu dem, incha Allahu rabbi. Moom li ma koy wax mooy muy gën a góorgóorlu, yokk entraînement yi. Moom xam naa ne mu ngi ci, ndax weeru koor ak jotu it tabaski day jot, njaga day jóg 7 heures def tuuru Gorée ba pare ñëw sangu dem juma. Xam nga kooku kon bëgg na. Man li ma koy wax mooy na moytu xale jigéen yi rek. Jigéen ñi moom la ñuy moytu, ndax jigéen moom Yàlla Rasulullah daf ñuy wax ñu moytu ko. Nañu moytu xale yi jigéen yi. Waaw, nañ ñu xajal daal. Dañoo am objectif, am fu ñu bëgg a yegg, te mënuñu ñu téye, te incha Allah duñ ñu téye. Waaw, di ko wax moom na gën a góorgóorlu te xam ni am na ñaanu waajur, am na ñaani rakk. Gëj naa ko sëñ Fallou ak rajo bi ñu jëm, Yàlla dina ko may ndam si football bi te dina am contrat professionnel.
Xale bu am yar déjà, bu am taalibe, bon, déggal ay waajuram, ñun ñoo ko yar, déggal ay waajuram. Man maag papaam, man papaam laa daal, comme ni ma la ko mën a expliquer, parce que maag papaam ay doomu ndey lañu. Waaw, bi mu nekkee Gorée ba suñ joon Yàlla tey jii nii dafa sori sax, am na foo xamante ni bu ñu fa bëggee kii sax, bon, du ñu kii daal. Mais l'essentiel mooy moom am na yar, am na teggin, te boo amee yar, am teggin, nekk si benn milieu, surtout mu nekk si milieu sport, pour nga réussir si dafay facile. Te moom waa Gorée yëpp témoigné nañu yaram ak tegginam ak talent yam tamit, parce que talent yam ak yar bi ak teggin moo koy indi fii mu nekk nii quoi. Te lii, comme niñ koy waxee, lancement rek la, lii ñëw mooy dàq. Waaw, parce que vraiment waajuram yi dañu sonn ci moom trop, te yaayam tam dafa liggéey loolu. Bon, man li may wax, waa Gorée yëpp xam nañ ko, yaayam dafa sonn, dafa liggéey loolu, te papam tamit mayu ko dara. Waaw, parce que papam da koy suivre, mu dem da koy suivre ba des fois sax yow peut-être ne yow papa ji dafa xobee doom ji, yooyu yëpp da nga koy kii, mais quand même si cadre bu positif la ko doon kiiyee, parce que lii la ko bëggaloon tam, même ñi doon wax tamit lii tam lañ ko bëggaloon. Bon, te lii lañ ko doon ñaanal Yàlla itamit quoi, vraiment, waaw.
Kontaan ak fierté, kontaan trop ak fierté, ndax lu tolloog Sénégal ak Île de Gorée, nous sommes 17 millions d'habitants, nga am ci doom mu bokk ci rek, fierté la. Loolu sant Yàlla rek.
Ba nga gisee sa doom départ nga xam ne mooy final bi, nga gis ko mu départ, ban sentiment nga am fi nga toog?
Bettu ma, bettu ma de, ndax moom dafa yàgg sonn ci sport. Moom depuis à l'âge de 4 ans football rek la bëgg, moom la mës a bëgg. Donc ba ma ubbee télé gis ko mu démarré, dama ci am fierté, am ci contentement, te xam ne dina def li tax ñu dugal ko, incha Allah.
Seetaan nga match bi?
Lépp.
Lépp nga seetaan?
Du premier jusqu'au final.
Gis nga temps fort bi mu joué ak par rapport.
Gis naa lépp.
Gis nga lépp.
Lépp.
Tey yow nga toog en tant que yaay, en tant que maman, gis leen ñu gàddu li nga xam ne mooy CHAN bi, jël coupe bi, ban yëg-yëg nga ak sentiment nga am aussi?
Xanaa kontaan, Aussi di leen féliciter, ndax bi ñuy dem amaana ñu bëri gëmuñu leen. Bi ñuy dem amaana ñu bëri gëmuñu leen, mais Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom lépp rek te di defar, suturaal nañu, may nañu salaam ba ñu jël CHAN bi, mu doon contentement ak fierté bu rëy ci sunu doom.
Kan mooy Matar Koité?
Matar Koité mooy xale bu yaru, xale bu nu yar, xale bu baax, xale bu bëgg waajuram, surtout nag yaayam. Xale bu yaru, boo jëloon micro trottoir ci dëkk bi, damay gën a kontaan, ndax macha Allah xamul xeex, xamul xuloo. Lu mu xam jàng école, jàng alxuraan, bàyyi lépp nag ndax bëgg football bi. Te giñ ñaa ko ci Yàlla, moom dina ci am ndam incha Allah.
Ban relation ngeen am yéen ñaar?
Yii, complicité bu garaaw, complicité bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw.
Est-ce que yéen ñaar di ngeen di waxtaan ci ay kàddu?
Bu baax.
Wax ñu dëgg-dëgg, kan mooy au profond, kan mooy sëñ Mokhtar Koité?
Li ma la wax rek, sëñ Mokhtar Koité mooy xale bu yaru, un champion. Man ba mu nekkee xale laa xam ne champion la, ndax nit ki li mu bëgg ba di ci dox rek, moom bu ci góorgóorloo ba dem ca rek, da cee am ndam.
Sëñ Mokhtar Koité, bi mu njëkkee amee salaire am jox la, nan la mel ci yow?
Xanaa tuuti ma xëm ndax kontaan, ndax jamono jii moo la wan ne éducation de base dafa am solo, ndax mun nga nekk ci àdduna, say waajur bëgg la lu baax te yow doo ko bëggal sa bopp, waaye moom loolu dalu ko. Sama doom la, sama nawle la, te duma ko waxal lu ma deful. Dama ne depuis US Gorée premier salaire ba démb, barki démb rek bi ma demee Tëngéej fekk ko di ko seeti, la ma ne mère, affaire yi wàcc na. Pour moom bu ko téyee da koy màtt. Waaw, te waxuma ko nag pour jeter ko fleur de. Man dama di taalibe, te gannaaw moom mooy sama taaw, dëgg la am na rakk, waaye maa ngi sant sëñ Touba bu wér a wér a wér. Kon nag bu la doom defalee lu baax, soo ko waxul doo gor.
Ban anecdote nga ñu mën a expliquer ci Mokhtar Koité?
Ah, bi mu nekkee liir nag, ndeysaan, dama ko ragaloon nàmpal. Bi ma ko ragalee nàmpal nag, mu feebar, may nëbbatu, nangu ma nit ñi xam ko, ba ñu yóbbu, jël ko yóbbu ko. Sama yaay waroon naa fekkee lii, yal na ko Yàlla yërëm, Saara Yugo, ndax moom ndeysaan commencement bi yëpp moom la. Ñu gangar gangare daal di daw tiit, yóbbu ko Albert Royer. Sama tuutiwaay bi foofu laa ko jëlee, ndax gënoon na ma am yaram lool, xel dal, waaye xam nga première doom nag mu nekk moo ma tiitaloon, ndax xam nga première doom nga am ko rek mu feebar rek, ngelaw rek lu ne dugg ko, nga mujj Albert Royer pendant ay mois, nga tiit, ngay gis li fay xew, ay décès. Te am naa na yow ñi nga xam ne ni nga fay perte seen doom, yow gënoo leen, mais sunu borom moo dogal lii. Ba ma fa tasee nag benn docteur u ñàkk bu baax bu tuddoon docteur Kamaay, mu ne ma kii il sera grand effort. Bi mu nuy génnee maa ngi jooy, ma ne moo kii daf ma bëgg a yóbbu rek, ndax xam naa ne sama doom bi day dee. Mu daan ma ne il sera grand effort. Ñuy dox di dox ba tey, xoola Yàlla li mu indi. Ñuy sant rek di ñaan mu dolli. Sëñ Makhtar Koité daal, amaana sax su ma waxee lépp dañ naan li muy yaayam a tax, waaye giñ naa ko ci Yàlla, boo defee micro trottoir di nga xam ne man sosalu ma ko dara, ndax Gorée danoo jafe jafe mbir, muy île bu compliqué, waaye macha Allah moom daal ñëpp mention très bien la ñu am ak moom, franchement parler. Te it changé wul, soppeekuwul, il est toujours humble et modeste, et loolu dafa am solo. Nit ki loo mën a mel rek, bul changé. Waaw, li ma koy dolli mooy mu gën a góorgóorlu, gën a dolli entraînement yi, gën a moytu, ndax àdduna xam nga dafa doy waar te nit ñi dañoo xaw a lëndëm. Gën a sàmm boppam, gën a góorgóorlu ba fi mu bëgg ba fa yeggee, lépp lu mu namm rek sunu borom dina ko ko jox incha Allah. Waaw, ma koy félicité waat, di ko encouragé ba ci samedi bi passé bi mu dugalee but sax, man mii la ko tuddee. Kon xam nga kooku bëgg na yaayam. Kon yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko salaam ak ñëpp ñuy nekk parent joueur. Yal na leen Yàlla jàppale, may leen contrat professionnel ba lépp ñu nam ma defal seen waajur, sunu borom jàppale leen ci barki Cheikhul Khadim, te ñëpp a fekkee nag, kenn bañ a manqué. Waaw, mention très bien à toi tamit, sunu doom ju baax ji, macha Allah, yal na la Yàlla yokk, defal la jàmm, defal la salaam, yàgg koo ko yéene. Waaw, kontaan nañu torop torop torop, vraiment ñu ngi leen di remercier. D'accord.
Place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is Everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Mbégte la ñuy am ak contentement di janoo ak yéen saa su ne. Tey ñu ngi woon fii Île de Gorée seet si benn jeune joueur bu ñu koy wax Serigne Mokhtar Koité, champion d'Afrique, ñu gën ko xam ci joueur u Teungueth FC. Mu nañ ko bàyyi mu nuyoo, wax ñu tuuti, ñu dugg ak tuuti, après ñu dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Serigne Mokhtar, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Adja. Maa ngi nuyu Gorée bi nga xam ne fii laa dëkk, fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Maa ngi nuyu tamit sama ancien club US Gorée. Nuyoo bi nag maa ngi koy teg samay waajur, sama papa ak sama yaay, sama rakk sëñ Fallou ak sama tonton maître Augustin Senghor nga xam ne mooy maire dëkk bi. Ñoom di la nuyu bu baax, di nuyu sama ami d'enfance yi ak sama fans club bi nga xam ne ñoom laa am fii.
Kan mooy Serigne Mokhtar? Xam nañ ko ci football, mais kan mooy Serigne Mokhtar réellement?
Ah, Serigne Mokhtar moom benn ndongo daara la rek, taalibe Serigne Touba la, koo xam ne tey à part hors du football moom foo ma fekk maa ngi tuut tànk yi wala samay daayira foo xam ne tey damay toog di kuréel jàng xasida Sëñ Bamba. À part loolu moom amu vie boo xam ne tey mooy loolu daal, vie bu simple rek laay dund, mu gën a simple rek gën ma arrangé.
Waaw, tey sëñ Mokhtar nga ñëw jël CHAN bi, champion d'Afrique, tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, am contentement rek, di sant sunu borom bu baax a baax, parce que gis nañ ne sélection leen wax, on a sélectionné 23 joueurs, sunu borom def ma bokk si ne ma koy gën a santaan nag, ma participer si CHAN bi, ñu indi mu nekk sama premier trophée bi nga xam ne moom laa mës a am si sama carrière daal, boo xam ne tey man maa ngi si biir.
Sëñ Mokhtar, tey nga ñëw indiwaale li nga xam ne mooy trophée bi, nga bokk ci 24 20 23 joueurs yi ñu yóbbu, loolu ban yëg-yëg ak fan la la fekk bañ lay woo di la wax ni sélectionné nañ la?
Waaw, bu ñu may sélectionné nag, wax dëgg fa ne Yàlla, kuréel laa toog. Léegi nag bi ma toogee kuréel, après ma pare def lépp, ubbi sama téléphone, jot message Moutarou Balde moom mu njëkk a message, maa ngi koy nuyu de passage parce que noo boo ko Tëngéej, sama capitaine la. Moom mu njëkk a message ne ma: "Booy, tu fais partie si groupe bi nga xam ne dafa war a dem CHAN." Moo am kontaan lool parce que c'est un rêve boo xam ne depuis bu ma nekkee xale ba tey maa ngi koy rêvé. Amoon naa présélection en 2017 ak U17 yi, mais amoon chance dem mouiller sama maillot comme ni ma ko defee si année 2023 bi daal. Mu nekk sama première participation ak équipe nationale, sama première sélection, sama premier champion d'Afrique daal. Damay sant sunu borom bu baax bi ma si boolee.
Ci champion d'Afrique boobu la ñuy duggee ak yow tuuti. Sëñ Mokhtar, tey champion d'Afrique nga, tey ngeen dem ba phase finale, ngeen dem ba phase finale, egg li nga xam ne mooy tiro bi. Ba ngeen eggee ci tiro bi, ki nga xam ne mooy joueur Algérie bi raté bi, lan la leen def?
Waaw, joueur bi moom bu mu raté, ñun ñëpp dañoo am ñun nag franchement nag dañ ko pare depuis entraînement yëpp presque depuis fi bi ñu qualifié final ak Algérie, parce que boo xoolee ñun ak Algérie jote neen laale match amicaux, def 2-2, yoo xam ne ñii noo xaw a tolloo doole. Ñun nag boo ko ay Sénégal te ñëpp fooyee neen carte xaalis, ñu toog ñun ñëpp waxtaan ne que nañ leen yóbbu daal fa série, bu leen fa yóbboo daal am nañ suñuy góol, macha Allah. Muy papi tamit ñu ngi koy félicité bu baax, ñoom Fati, ñoom Dieng, ñoom ñëpp ay jàmbaar nañ daal. Waaw, ñoom daal surtout ma Fati tamit sonn na si lool Fati, parce que xam nga moom c'est un ancien cadre la si équipe bi, donc mu doon jàppale papi. Vraiment vie famille bu kéemaan la woon daal, doon dund jàppalante, booy dafa lii kii nii lay dóoree, même entraînement sax dañ ko doon foowee jour ci ñëw. Des fois kenn day jël responsabilité Bu yàgg, parce que ñun ñoom nu ñuy seetaanee, ñun noonu ñu toogee di leen seetaan, dañuy toog di leen seetaan, di ko di entraîner seen i fort, di xool seen i failles, ñu koy jéem a exploiter.
Wax ngeen ko bu yàgg. Kon yéen xamoon ngeen bu yàgg ni koo koy raté bal bi?
Non, ñun moom wax dëgg xalaatu woon na, mais en tout cas daal pare woon nañ pour moom ak keneen ak keneen ak keneen. Jorginho bi moom xamoon ne du dugg.
Du dugg.
Waaw, parce que préparé nañ ko depuis entraînement.
Dañuy tiro bi, ngeen raté, ñoom ñu raté, ñu gis la nga taxaw fi nga taxaw, jàpp sa yére bu baax loolu.
Ah, boobu instant boobu dama xalaat rek, xalaat tey On a 17 millions de Sénégalais et des Sénégalaises ki nga xam ne suñuy waajur ak suñuy xarit ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw jamono jii nag. Wax dëgg fa ne Yàlla, amul leneen lu dul suñu Borom suturaal nu rek pour nu indi coupe bi. Loolu rek laa doon ñaan.
Loolu doon tari.
Non, instant boobu kañ man xamatuma sax la laa doon tari, ndax tellement que dama tiitoon. Maa ngi naan daal suñu Borom daal dimbali nu rek. Waaw, coupe bi daal nu yóbbu ko, mu nekk suñu premier trophée, parce que bi ñuy dem kenn xaaroon woon daal. Ñu ñuy dem ñëpp gëmuñu woon, parce que football local bi tamit gars yi dañ ko dese gëm. Tey suñu Borom nag def na lii, tax nag wane na football local bi ay ndaanaan gi fi, ay futur Sadio Mané ak futur Idrissa Gana Gueye ñu ngi fii suñu championnat, ñu ngi fi quoi. Vraiment gars yi tamit ñu gën noo bàyyi xel, gën noo jàppale daal.
Serigne Mokhtar, jóge nga champion, jóge nga fi nga xam ne mooy CHAN bi, ñibbisi prouvé.
Ah mais c'est une continuité, continuité rek. Instant bi moom amul dara, parce que fee beneen source de motivation laa fa am rek, parce que boo xoolee foofu beneen niveau la. Tey kon bu ma ñëwee tamit, te en plus léegi nous sommes des ambassadeurs, dañu war a xam lu ñuy def, xam fu nu war a dem tamit. Bu nekkee si terrain bi tamit, montrer le bon exemple, def différence, parce que boo jógee fu mel ni Coupe d'Afrique moom, nekk champion d'Afrique, bu la ñëpp di xaar si ay match moom, donc tu dois répondre présent. Loolu daal continuité la daal la. Je reste humble et je continue à travailler très dur.
Tey ban yëg-yëg nga am, ñi ngeen àndaloon ñëpp, yow rek yaa ci nekk nga xam ne yaa wane sa talent?
Ah mais peut-être sama jour la rek moo tax, mais yeneen gars yëpp tamit ay ponkal neen, parce que boo xoolee 23 jours yi ñu yóbbu yëpp, ñëpp ñu ngi doon jouer seen club titulaire. Kon kay peut-être suñu Borom moo def loolu rek, mais dama ko si sant bu baax, di gën a liggéey rek.
Tey dañuy dugg ginnaaw bi ñu génn ci CHAN, tey dañuy dugg ak Sëñ Mokhtar, parcours Sëñ Mokhtar.
Waaw, sëñ Mokhtar moom benn doomu Gorée la rek. Fii si terrain bi ñu toog ni fii laa jàngee football. Maa ngi nuyu de passage coach tonton David Fall bu baax, mu nga xam ne moom moo doon teete comme booy rek. Fii laa jaar, jóge fi dem centre de formation Aldo Gentina, nu gën ko xam si Collège africain sport étude. Jóge foofu jaar si Gisèle Signo, maa ngi koy nuyu de passage, HLM Grand Médine, moom it teete na ma. Bu ma fa jógee nag si la rejoindre nawetaan sama première année, jël fa coupe direct. Après ma dem signé unité 15 Parcelles, équipe Modou Lo waa jant bi. Maa ngi leen di nuyu de passage, ñoom la mu njëkk a jox trophée. Ma fa jógee fa laa dem rejoindre direct US Gorée sama première année. Fekk Gorée bo année boobu noo nekk champion du Sénégal. Ma voyagé, après équipe bi wàccaat, ma ñibbi si. Depuis boobu laa continuer ak US Gorée, def fa 4 ans, dem ak Tëngéej. Fa la affaire yi daal déclenché daal.
Fa la affaire yi ne boum.
Waaw.
Gorée, après TFC.
Après Tëngéej, mais boo xoolee lépp Gorée, Gorée la quoi, parce que maa ngi leen di nuyu de passage, Alimane, coach Père Sidat, coach Moussa ak Olivier ak staff waa Gorée yëpp, maa ngi leen di nuyu, parce que lépp tamit base bi foofu la woon. Balaa maa dem Tëngéej si ñoom laa nekkaloon, ñoom ma doon jàppale. Après suñu Borom def foofu jeex, ma dem Tëngéej, te lépp dafa rafet ba tey, dafa rafet.
Loo dund Gorée réellement? Gorée mooy sa dëkk, nga football fi, jëlal leen, yëkkati leen. Lan nga dund biir Gorée?
Ah mais nit ki ku nekk ñaan nga Yàlla tey loo mënti def sa dëkk moom. Man qualité yu ma am yëpp tey def naa ko sama dëkk ba pare, def naa fi lépp lu ma fi waroon def su ma juumul, soog a dem beneen club. Te bu may dem tamit kenn merul, aw ma si benn xaar ma Yàlla kii que ce soit. Dama toog waxtaan ak samay kilifa, waxtaan ak ñoom, accordé ma ko, nangul ma ko, si laa demee Tëngéej. Te sama transfert bi nag c'est Youssou Dabo moo ko waral. Maa ngi koy nuyu de passage bu baax, coach bu ma yàgg bëgg, ku ma yàgg dooleel daal si lu bëri. Moom sax du sama coach, sama papa la. Moo Père Sidaat Sarr, ñoom samay papa neen. Waaw, moom sama papa la, wallahi azim. Chaque mënul toog 2 jours te message ma di ma conseiller, booy defal lii, booy jàppal dal, yokk entraînement yi. Wax dëgg fa ne moo Père Sidaat moom, wax dëgg fa ne Yàlla mënu ma leen fay quoi. De passage tamit maa ngi nuyu suñu coach, coach Mbaye. Moom it noonu la mel, moom it daf ma bëgg te Yàlla tax, du ma may dara entraînement. Boo ñëwoon terrain fu mu toll da ngay foog ne coach bi daf ma bañ, du ma may dara dara dara.
Moom coach bi.
Moom coach bi si boppam. Mais loolu yëpp boo xoolee tamit lii daal leen si bëggoon daal. Tamit maa ngi nuyu sama mafia bi nga xam ne ñoom laay fawandoo, muy Amdi Shop, di nuyu Laaf ak Michu Cheikhou. Waaw, ñoom maa ngi leen di sant bu baax a baax, parce que ñoom it depuis bi may nekk xale ba tey ñoom noo nekk sama ginnaaw daal. Mosuñu ma bàyyi, mosuñu découragé, mosuñu xaadi. Tey ñoom it war naa leen sant quoi, gërëm leen bu baax.
Tey lan nga dund biir Gorée ba nga nekk US Gorée? Tey lan nga dund biir Gorée?
Waaw, football moom xam nga rek day neex, day métti. Gorée ba ma fay nekk moom, macha Allah, sama lépp dafa neexoon. Tam première année dama doon ñëw, dama doon football titulaire, équipe bi nekk Ligue 2, ma yéegee ko Ligue 1, dem ñaari demi finale, dem naa demi finale Coupe du Sénégal, dem finale, demi finale Coupe de la Ligue. En même temps beneen année bi laa finalu direct ak Teungueth FC bi Teungueth ji dem Ligue des champions, ñun ak ñoom. Loolu daal mooy sama parcours Gorée. Teungueth tamit dem naa fa, joué naa fa tamit Ligue des champions. Après ñu éliminé par ASEC Mimosas. Ba ñu ñëwee continuer travailler, Gën a góorgóorluwaat.
Te dañuy dugg ci sacrifice. Yow, yan sacrifice nga dund ci sport ba nga egg si fii tey?
Ah, métti woon na trop trop trop. Amoon na dina tolloon période yoo xam ne wallahi azim du mbokk, du xarit, du kenn koy gis ku dul say waajur. Mu naan jógee fii daw ba foire Sénégal Japon pour entraîner. Des fois ma takkaat daal yi, la même chose. Des fois daal sama njëgu ticket rek laa yor, gëm Yàlla. Waaw, parce que man moom dama mës a bëgg football quoi. Si gàttal, dama ko mës a bëgg. Moo tax dama ko jox ah man aw ma jour bu ma dul entraîner. Ñoom nit yëpp seede na bisu it Màggal Tuuba, gàmmu, lépp damay entraîner balaa maa dem fenn. Man moom aw ma repos. Dama ni tant que signé ma professionnel ba tey, sama objectif ba tey entraîner. Ba tey ju may wax nii, yow nekk naa champion d'Afrique de, mais loolu man dama gis ne weesu na. Je dois continuer à travailler très dur pour egg fi ma bëgg a yegg. Instant bi moom sama bët dama ko teg fu sori parce que fi ma jógee la moo tax. Instant bi je vise très loin même.
Est-ce que sëñ Mokhtar mës na am problème mu wala dem kii wala dem entraînement du am paas wala?
Waaw, dal na ma, moom laa lay expliqué. Dama naan jógee Gorée footing ba Sénégal Japon.
Ndax doo am paas?
Ndax du ma am paas, damay dem entraînement te de du ma am paas. Dama naan jógee fii ndaw ba HLM Grand Médine, temps yi may nekk Lumière, di ko footing aller retour, wallahi azim.
Attends, footing bi da nga doon dawi pour am?
Non, damay dawi pour dem entraînement parce que yoruma paas. Boo yorul paas doo dugg si bus yi wala doo dugg si car rapide. Dama am jom, man bugguma ñaan. Bien vieux que ma takk samay dàll, am xale laa, du ma sonn, may takk samay dàll dem entraîner, ittiré bu baax, teguwaat si yoon bi. Heure bu ma egg si Gorée baax na. Loolu moom dund naa ko lu metti loo xam ne moom mooy loolu daal, du lépp leen mën a wax rek, mais loolu la.
Lan ngay wax waa champion Sénégal wala ñu yor ñu ngànk sport bi nekk Sénégal?
Ah, ñu gën ñu jàppale rek parce que ñun moom ay ndaw rek neen te am na tamit beneen yeneen catégorie yaa ngi fi, U15 ak U17, ñu gën a jàppale boo yooyu, ñu fexe ba boole leen daal, parce que boo xoolee yeneen équipe yëpp, seen équipe nationale yëpp noonu la, dañuy teel a former boo yi, teel leen boole quoi. Président, suñu président Macky Sall, ñu ngi koy ñaan mu gën noo gëstuwaat si football local bi, ak moom it premier ministre bi ak suñu président fédération, ñu gën noo jàppale daal. Moo nga ñu ngi ñuy jàppale de, mais lu ñu def rek doyul parce que sponsor yi foog ñu ñëw, médias yi ni ngeen gën see appuyer, parce que boo xoolee yeneen football yëpp loolu kese la, gars yi dañu siy appuyer, fédération bi ak président yi def seen i liggéey. Te incha Allahu rabi, xam naa ne moom fii ak 2 ans ak 3 ans, comme ni ko suñu président Macky Sall waxee rek, dina gëstu bu baax football local, incha Allahu rabi, te am nañ si yaakaar nag.
Ban rapport nga am ak président Augustin Senghor?
Waaw, moom avant tout sama ndijaay la. Mu wàllu football sax moom ay mbokk neen, loolu moom suñu borom moo ko def. Mais c'est un homme boo xam ne nag man daf ma c'est un exemplaire daal pour moi, parce que léppam da ko teg si professionnel. Ba dimanche, chaque dimanche sax boo fi ñëwee da nga ko fiy fekk. C'est un homme modeste, ku wàccee boppam, ku yëg nit yi, ku dëgganteeg nit yi. Moom amul benn problème, maak moom amul benn problème. Mu ko rombee dañuy tooñante, bu wanewul daal li mu doon. Wax dëgg fa neex Yàlla, moo tax tey mu am jàmm bu mu am fii si dëkk bi. Bu wàccee solo balaa egg këram 9h jot, ñëpp koy kar, ku nekk wax ko problème am, xale ndaw yi xeewul kenn.
Tey sëñ Mokhtar, est-ce que mën nga ñëw tuuti, sëñ Mokhtar, est-ce que mës na am problème ci sport? Tey pro nga léegi, instant yi pro ngeen, ndax da ngeen dem laal CHAN, ah, nekk champion d'Afrique. Waaw, yéen a ko fi njëkk a andi. Tey sëñ Mokhtar, tey dañuy wax ak yow ci wax cadre professionnel. Lan nga daan jànkonteel say waajur, ndax bëggoon nañ nga football wala ba léegi?
Ah non, paa bi moom mu ne mosu ko woon bëgg. Paa bi moom jàng rek la ma santoon, mais teewul yow xam nga si dara parce que sama ami d'enfance nga. Ma daan nekk école di fàq di dem football yi, noonu laa ko daan jàppee. Des fois ma tëb fanaan si ëtt bi ba suba ma yeewu rek teguwaat école ndax pour rek paa bi bañ ma dóor. Football moom dama ko mos a bëgg, wax dëgg fa ne. En plus dama ko jox ak xam, dama si sonn lool lool. Bu sama morom yi di baali, maa ngi ci terrain bi, mu ngi dem xew, maa ngi ci terrain. Man daal noonu laa ko jàppee. Waaw, paa bi moom non, paa dafa ma daan dóor keñ, wax dëgg fa ne Yàlla, ma daan dóor dóor yi métti sax. Waaw, des fois fii terrain sax sama booy mën nañ seede ay un contre un nii, bu mu la teggiwul ba nga set moom daf may fekk si bis dóor ma ay mbéj yu baax sax. Loolu yëpp nag tey lii rek la ma bëggaloon. Tey maa ngi nii moom, je fais sa fierté, comme tamit sama yaay, sama xarit yi yëpp, parce que ñoom xam nañ lu may daj daal. Wax dëgg fa ne Yàlla, tey moom lii leen ma bëggaloon. Mais nag bu ma demee ba nekk champion d'Afrique nag, toog xalaat ni sama booy yi kat lii la ma bëggaloon, surtout ma Babacar nga xam ne du ma may un franc, sonal ma wicc, bu may génn sax doxantu mu ne ma doo fi génn. Wax dëgg fa ne Yàlla, mafia bi daal kenn bàyyi ma, kenn seetaan na ma, wax dëgg fa ne Yàlla moom.
Waaw, léegi dañuy dugg beneen temps, xam nga dañuy dugg sport, dugg lépp. Mais sëñ Mokhtar, après champion d'Afrique, ñaata ñooy rang?
Rang si lan?
Ah, dañuy laajte rek, xam nga instant da ngeen xew.
Ah, man de wax dëgg fa ne Yàlla moom, wax dëgg fa ne Yàlla, man moom bi ma jógee Algérie ba ñëw Benn fan laa noppaliku, xëy suba dem entraînement Tëngéej. Ñëpp seede ne loolu aw ma jotul leneen lu dul sama sport bi. Parce que Ah, peut-être man moom wax dëgg fa ne Yàlla, maa ngi gérer sama vie ak sama famille ak samay xarit.
Jigéen ñi dañuy ran de.
Waaw, man moom football bi ma ñor daal.
Numéro, wax ma rek ñaata numéro nga
Ah, man de lu ma la si wax moom, mënu ma la si wax lu bëri.
Ñaata numéro?
Non, même pas nag, même pas nag, parce que man moom du ma am sutura. Te damay bëgg di suturaal doomu aadama yi, wax dëgg fa nag Yàlla. Sutura mooy lépp.
Encaissé nga?
Ah, encaissé wu ma de, loolu de yaa ko wax. Man moom encaissé wu ma dara, maa ngi nii toog, maa ngi nii toog moom encaissé wu maa ngi nii. Sant bi football bi rek laa tal, wax dëgg fa ne lu may encaissé moom ay gis nga ay moyens leen may solal. Man daal loolu laa tal ak godaas. Ku may may daal may ma godaas, ku may bëgg na may may ay équipement. Man daal loolu moo ma intéressé, parce que loolu laa bëgg quoi, mooy sama moom laa opté depuis xale ba tey.
Tey sëñ Mokhtar, yaa ngi Teungueth FC, tey instant bi ñaan nga Yàlla, lan mooy sa club rêve?
Ah, ñun kañ moom, man moom benn club laa mos a rêvé sama àdduna, muy championnat club Barça laa rêvé ak championnat Espagne, parce que seen football bi dafa calme, dafa technique, te man tamit macha Allah daal loolu bëgg naa ko loolu. Moo fay eggee moom dinaa si gën a gis sama bopp. Mais nag fu ma am jël, parce que ñun moom ay ndaw nañ ne l'essentiel daal na am fu nu sutura di sutura suñuy waajur, dimbali ñu nu war a dimbali te Yàlla tax. Man daal loolu mooy suma objectif. Instant bi nag championnat bi ñibbisi naa, dama war a continuer sama dynamique bi ma nekkee. Amul dara lu may wàññi, amul dara lu may teggi. Damay ñëw continuer en restant toujours simple et humble, continuer di liggéey rek ba Yàlla ñëw incha Allah.
Ñaata club ñoo waxagum instant bi?
Yàlla baax na, Yàlla baax na, non, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Sa dernier mot.
Ah, maa ngi lay remercier bu baax, di remercier tamit sama famille, di remercier sama xarit yi nga xam ne depuis xale noo may soutenir, di remercier tamit waa Tëngéej yëpp, Alerio, di remercier waa Gorée fi nga xam ne fii laa dëkk, ak sama fans yëpp fu nu mënti nekk. Man Serigne Makhtar Koyta maa ngi leen di béggee, ñi may ñaanal, ñi may dégganteel, ñoo dul dégganteel ñëpp, sama xol ak sama xel yëpp mu ngi si yéen. Wax dëgg fa ne damay jot ay messages yu bëri, gars yi leen may ñaanal bu baax a baax. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, yow di la sant surtout nag, di sant sama rakk sëñ Fallou ak sama mère, waa kër gi nga nekk, kër Cissé taa mëñee, tonton Cissé, Khady, imam ak Mbay nanu, maa ngi leen di sant, ak sama ménagère Mohamed Cissé, maa ngi koy sant bu baax a baax, vraiment kontaan na.
Voilà, looloo nekkoon tey li nga xam ne mooy kàddu sëñ Mokhtar. Moom lañ ñëwoon seeti fii Île de Gorée, nga xam ne fii la dëkk, malgré mi ngi Teungueth FC, mais fii la Gorée la defee lépp. Ñu seeti woon ko, sekk ak moom waxtaan, wax nañu vie wam, wax nañu ni muy dundee, gis nañ ay fameem nuñ ko taxawoo, ba ci seede yaayam yëpp gis wax nañ ko. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah, jaajëf.